Président, wala sa balaa ñëw foofu, ki nga xam ne ni moo di Pape Malick Ndour daal dina woon génn jëmale ci li nga xam ne ni moo di xaalis ba nga xam ne ni fii ak 2025 bi nga xam ne ni fi lañ nekk ak it dette bi ni mu nar a yéegee. Daal dina génnaat it di alerter ki nga xam ne ni moo di Ousmane Sonko ci yenn ci ay koppar yi nga xam ne ni ñu ngi koy daal di jéggaane. Tey jëlee bu ñu gisee ne ñoom ñi nga xam ne ni ñoo di waa Pastef ñoo fi doon wax ne Macky Sall li mu doon leb dafa bari, li mu doon jéggaane dafa bari. Tey ñu toog même pas un an, ñu daal di gis ne chiffres yi daal dinay yokku. Loolee ndax jarul ñu toog saytuwaat bu baax a baax li nga xam ne nii moo di gestion wu nguur gu bees gi?
Waaw, mais bien sûr, loolu dañ ko loolu lu ñu war a xoolal te di nuyu Pape Malick Ndour, xam ne aussi wax dëgg Yàlla ba mu lay wax ba léegi, gisaguma benn borom xam-xam bu nekk bi Pastef bu ko weddi. Parce que tey bu ñu demee bay toll ci ay 9 000 milliards yoo xamante dañuy nekk di ko leb, dugg nañ ci ay eurobond. Parce que def nañ ba ñuy doog a ñëw, bu ngeen xoolee sax, peut-être sax léegi Sonko commencé na di noppi tuuti. Peut-être dem na ba keroog ba mu waxee accident de làmmiñ ba mu fi waxoon defoon keroog ba toj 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 ba tax investi FMI ñëpp commencé di ragal Sénégal. Parce que ay Sénégal dañuy falsifier ay chiffres lu ne. Parce que gis nga ne njiit dafa am yoo xamante ne waxu biir néeg la, am loo xamante ne waxu biti la. Am na loo xamante ni boo fa la moo tax fa la ñu homme d'état yi fa la ñu rawantee. Tey ji boo xoolee loolu lu yàqal Sénégal yu bari ci la bokk. Te gis nga Pape Malick Ndour lu mu wax ci dette yooyu. Man dama koy confirmer parce que ñoom ñi nga xam ñoom ñoo yor, parce que da lay wax lu leer, wax la page, wax la nangam, wax la article, wax la nangam. Te ñoom ba tey kenn mënu taxaw weddi ko. Amadou Ba bi nga xam moom la yaakaar tey ji mënul taxaw ba démonter li nga xamante ne moom la kii wax. Donc gis nga njiit nguur boo état boo ko yor, da nga koy yor si dëkk. Parce que tamit dañ laa jox nga jiite rek, waaye ëpp leen nit ñi xam-xam, dàqu leen nit ñi jàng, ëpp leen nit ñi jaar-jaar. Ñëpp seen démb fi la ñu fekk. Donc bu fekkee da nga bëgg a yore bëgg da nga bëgg a nekk si pouvoir ba léegi gëmoon yow yaa ngi si yaa ngi pouvoir parce que ba tey yaa ngi jàppee sa bopp yow opposant nga. Da ngay dem bay opposé yow sa nguur bi nga xam yaa sa njiit, gouvernement bi nga xam yaa ko jiite. Sénégal rek la am. Sénégal rek laa gis premier ministre bu taxaw naan gouvernement bi seen liggéey bi defuñu ko.
L'État a failli.
Voilà, l'État a failli. Dem ba nekk premier ministre, chef de gouvernement, di opposé wu sa gouvernement bi nga jiite. Donc foofu la Sénégal toll. Dafa dem ba fi nekk nii ñu bari dañoo ragal. Man maa ngi jot si suba benn message, bon, vérifié ma ko amoon temps bi, mais message bi dafa en fait dafa maa xaw a tiital. Parce que dama dégg ñu ne investisseurs yi fi nekk nii ñu bari ñu bari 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 daw nañ Sénégal ba 2026.
Ba 2026.
Pour mën a xoolaat ndax, voilà, pour mën a xoolaat ndax Sénégal duñ di jëm bu ñu ñëwee xool fan la ñuy tegaat seen tànk. Te loolu lépp nag lu ko waral mooy mbirum règlement de compte. Taxaw ne kat yow mii am nga doole, yor nga pouvoir, yor nga justice, yor nga armée, yor nga police, lu la neex ngay def. Dañuy dem ba dañoo bu ñu toppee nit ki amuñu ci moom, dañuy dem jéem a xool keneen ne ko yow porté ko plainte rek, nga bàyyi ñu dossier bi lu ci des. Je veux parler le cas de Lat Diop. Je veux parler le cas de Samuel Sarr. Am na ci koo xamante ni moom, ndeysaan, dama xam naa dama leen jox exclusivité, moom dañuy dem ba gis jabaram ju mu tàggooloon. Ñu ne ko léegi gannaaw ba juge bi, gars yi dañoo fexe ba jël seen doom yi jox ko moom mu garder ko. Yow léegi yow fexeel ba lijjantiwaat dossier bi, ñu tegaat ko si table bi, nga récupérer say doom. Parce que xool nañ ko, amuñu benn rapport boo xam ne war nañ ko mën a toppee. Wala lu ñu yaakaaroon ba ñu ñëwee gis nañ ni lu ñu ko doon toppee yëpp nag dara amu ci. Léegi ñu ne léegi dañ jëm xool ex femme am, mu jëm mu fexe léegi nu ñu koy mën a yóbboo justice, fexe ñu fexe gars yi ba fexe nanguwaat doom yi. Donc ci politique boobu la ñu toll. Moo tax man su may taxaw ñu naan ay règlement de compte amul, règlement de compte amul, dañuy wax lu leen neex. Pape Malick Ndour lu mu leen wax, nañ ko woo DIC. Nañ ko woo section de recherche. Ñu ne ko yow li nga wax foo ko teg? Li ngay accusé état bi, jaj yi nga xam ne yaa ngi koy tudd ci loi de finances initiale 2025, foo ko teg? Boobaa dina leen wax lu ne Pape Malick Ndour c'est un agent du ministère des finances. Loolu il faut ñu koy fàttali ko wax tout le temps. Wala nekk. Comme Sonko nu mu nekkee woon biir impôt domaine di génne ay dossiers. Xam nga tey histoire moom moo tëradi. Da ngay def yenn ay mbir.
Des années après, mbir yooyu di ñëwaat exactement. C'est, je veux parler le cas de Barthélémy Dias. Ak nu mu meloon Sonko bañ ko fay bëggee dàq, ba mu ñëwee xëy, Sonko xëyee fajar ndekki, dem këram jëlee ko, gunge ko ba tribunal.
Nee na ndekki jëli ko yóbbu ko ah.
Voilà. Bu beneen bi mooy Sonko ba muy nekk DGID di génne ay rapport, di génne ay kii, tey exactement Pape Malick Ndour loolu nekk def. Tey jii bu ko laalee dara tamit mën a dund même sort que lu mu dundoon. Te ñu kaa wax fenn parce que moom dafa waxoon ni injustice la woon, tey bu ko defee tey ñu ne kon injustice la. Donc il est obligé mu nangu. Il faut que mu xam tey pouvoir, il faut que mu ñu nangu critique. Ñoom nag loolu mooy seen problème, nanguwuñu critique. Sénégal lu ci gën a doy waar mooy lu xew ñu ne Sonko. C'est vrai, parce que Sonko, il est le président de la République.
Ah bon?
Eh bien oui.
Ah mais Bassirou est le président quand même, Seydina.
Non mais Bassirou lan moo koy bàyyi Sénégal?
Ah.
Dem ziar set setal rek moo koy bàyyi Sénégal. Sinon mi ngi tukki na.
Mu ne ziar ak lan, set setal?
Set setal, démb dégg naa mi ngi woon Louga ziar. Après keroog mi ngi woon set setal, mais boo xoolee à part activité yooyu, lan la fi Diomaye def Sénégal? Président. Donc bu ñu demee bu même boo xoolee seen journal ay Le Soleil yooyu, boo xoolee ay Sonko sax la ñuy gën a génne tout le temps.
Est-ce que nekkul moo gën a actif? Est-ce que nekkul moo gën a actif, moom mooy gën a def ay sorties que par rapport ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye quand même?
Pour mu noppal ñu, noppal leen, noppal Sénégalais yi. Pourquoi mënuñoo fexe Bassirou démissionné, El Malick nekk président pendant 3 mois, ñu organiser des élections présidentielles anticipées, Sonko jël président, mu jeex, c'est au moins ñu liggéey Sénégal. Mais suñu gis nga ndax ñi ngi jëm si dualité yoo xamante ne fi mu nekk nii kenn mënu la ko wax. Y a des dualités en interne yoo xam ne tey jii bu ñuy xool le cas de Samba Ndiaye, mais loolu désordre la déjà, kenn du ci wax. Samba Ndiaye taxaw nañ fi nommé ko, Diomaye taxaw ne carrément man dama man maa jël sama responsable, nommé su ma nommé du kenn ko war a mën dindi. Te jamono yooyu gis nañ Sonko defoon ci bind page post page Facebook am ne lii dina jël ay mesures.
Oui, nañ ci jël ay mesures.
Est-ce que ba tey gis nga Samba Ndiaye jël fonction?
Fonction, oui, c'est la question aussi nit ñi di koy demander ndax Samba Ndiaye ba tey PCA la quand même.
Mais nekk ko parce que décret bi kenn publié ko si.
On dirait que connexion bi moo nekk di.
Bu ñu demee ba gouvernement boo xamante ne yow sa lépp yaa ngi gouverner via les réseaux sociaux. Bu ñu demee tey ba journal quotidien Yoor Yoor di def à la une naan tel directeur mi ngi fi taamu su Macky Sall la woon, tel directeur mi ngi fi taamu Macky Sall la woon, lim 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 ñëpp. Mel ni ñooñu duñu ay Sénégalais. Bu ñu demee keroog ba réseaux sociaux yi ñuy kaas, ñu ne woy léegi sax léegi nag day na sëkk, ñi fi nekkoon nañ leen il faut ñu dàq leen. Conseil ministre, ñaata directeur ak administrateur coordonnateur nga ñu dàq conseil des ministres passé? Mais donc foofu la problème bi nekkee. Ñoom dañuy bëgg di gouverner pare di gëstu, di xool di xool ci ginnaaw far ngay dem. En attendant, dans ce cas, même instant boobu ndaw yi ngi am problème mu liggéey, même instant boobu waa poste ñi ngi dee, amul benn politique boo xamante ne teg nañ ko pour war a mën a suqali la poste. Amuñ benn politique boo xam teg nañ ko pour mën a suqali Dakar Dem Dikk. Parce que soo gisee ma cité ñaar yooyu, mooy ñaari société nationale yoo xamante ne booy xool état bi pendant 3 ans moom moo yore seen salaire.
Et d'ailleurs Seydina, dagguma la, mais Dakar Dem Dikk au temps de maître Moussa Diop, bu mu fa nekkee moom moo doon fay li nga xam ne ni moo di ay salaire am. Gis nañ ne DG bu bees bi état da ko si jàppale, wante it ci loolu moo di ñu bëri ñu ngi naan ku bees ki nga xam ne ni moom lañ fa fal moo daanaka gën sax ñi nga.